Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bal'aynu yaisan ka xirdi li xayri daati baakiyan bi tardi. Bal'aynu yaisan ka xirdi li xayri daati baakiyan bi tardi. Bal'aynu yaisan ka xirdi li xayri daati baakiyan bi tardi. Saaqa al-ayna li siwa saati al-afiis yafirru min tafakkuri ma al-lafiis. Manahu al-maani'u min tawajjuhi liya wa rabbi binnabi muwajjihi. Waajani bi sikri wa atlu li wajhi lam yanu nahwi al-xitlu. Waajani bi sikri wa atlu li wajhi lam yanu nahwi al-xitlu. Qalbu al-ayni wa qulubu al-isbi wala li xayri harabu min isbi. Qalbu al-ayni wa qulubu al-isbi wala li xayri harabu min isbi. Farra al-aynu ka firari al-xirdi li xayri naawi yaisan bi tardi. Farra al-aynu ka firari al-xirdi li xayri naawi yaisan bi tardi. Farra al-aynu ka firari al-xirdi li xayri naawi yaisan bi tardi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Waa kay mbokk yi, wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV, comme niñ koy defee ci suba ba léegi rek, ñoo ngi fi nga xamante si rek moo di saamu Serigne Abdou Latif. Boobu ba léegi rek ci suñu image ngeen koy gis na mu leen neexee. Di jaajëfal baax a baax Serigne Bassirou Sylla mi nga xam ne moo nekk ci technique bi, ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, ci caméra bi ngeen koy seen na mu leen neexee Serigne Alsane Sagna, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Mbokk yi, jotaay bi su ngeen ko gisee rek xel dina am ci lu mu dem ci kenn ci ñi nga xamante si rek dañuy bàyyi xel site bii di Waarwi TV, muy Serigne Amar Mbacké. Ginnaaw bu nu jokkoo ak moom, Yàlla dogal mu sabab lii nga xamante si mooy jataay bi tey. Ñuy jaajëfal baax a baax Serigne Bassirou mii nga xam ne kenn la ci moom di rakkam, waaye di nuyu bu baax a baax soxna maam say mii nga xamante si moom itam wax dëgg Yàlla kenn ku ne xam na taxawaayam. Yàlla dogal bi nu ñëwee ñu jokkoo ak moom, waral suñu teewaay fii tey jii. Image yi yaakaar naa su ngeen ko gisee rek, comme ni ma ko waxee, bisub alxuraan la, waaye bisub xasida la, waaye bisub ñaan la. Ñuy fàttaliku bu baax a baax jàmbaar jooju nga xam ne mooy jàmbaari Serigne Touba Xaadim Rasul, muy Serigne Abdou Latif. Ñuy ñaan liñ fi wàcce ci ay kaamil, dégg ngeen ko sànq ci ki nga xamante si moo yore commune de pilotage bi, rawatina ki nga xamante si rek moo yore wàllu coordination bi. Ni mu ko waxee, yaakaar naa liñ fi jotagun ci ay kaamil ëpp na 300 ci ab lim, waaye lépp ñëwagul. Kon nag yaakaar naa ne dina ko xaw a ëpp incha Allah rabbi. Di ñaan rek lépp luñ fi wàcce ci ay kaamil, durus ko fi ci xasida, Yàlla jotale ko ci jëmm ju sell jooju. Kon xam naa dañuy tënk kàddu yi rek, bu ko defee jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ne si rek mooy Serigne Diaw. Bu ko defee rek mu jël kàddu, bu paree ñu jox Serigne Bachir incha Allah rabbi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa rajo TV. Waaw, yàgg naa dégg seen taxawaay ci kër kilifa diine yi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal suñ borom yóbbu leen ca kanam, di xam ne liggéeyal suñu borom moom, surtout kër sëñ Touba, tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Sëñ Amar Mbàkke mi ngi wax yàgg ngeen yàgg ak moom lool, looloo waral taxawaay bi. Soxna Touré mi ngi kontaan lool ak doomi bàjjanam yi, doomi ndeyam yi. Mayit ma yam ci di seen doomi nijaay, di ci kontaan lool. Dama bett nag, mënumaa wax, waaye suñu xol sedd na guy daal. Yàlla na leen suñu borom gënee doole, jàppale leen te aar leen ci barke bi yaa Rasulullah. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf Serigne Diaw, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am na solo. Di nuyu bu baax a baax soxna Touré. Xam naa soxna si mu mel ni yow kenn nga ci bis bii, yaakaar naa ni su ma juumul yaa jiite daayira bu mag bi nga xamante si rek mooy nekkee ca waañ wa. Xam naa dañuy jël kàddu yi jox la ko ginnaaw bu ñu amalee li nga xam ne moo di bernde yi. Macha Allah, nee naa la tey ku ñëw ci màggal gi rek xam ne macha Allah saare ni méruñu. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Amar Fall Mbàkke sama rakk, di ko siyaare, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Di siyaare Sëriñ Basiiru Mbàkke mii di sama rakk moom tam, ba ci soxna Say Mbàkke mii, aw ma seenu pay. Maa ngi leen di ñaanal rek Yàlla suñ borom mi am pay, Yàlla ma leen fayal ci barke seen maam sëñ Baara Mbàkke, ndax bëgg guñ ma bëgg ak téye guñ ma téye ak jàppale guñ ma jàppale ak fonk guñ ma fonk, mënuma leen cee fay. Di leen sant yéen ñi tam nga xam ne déplacé ngeen ba jóge foofu ba fii ngir sama jëmm. Kon nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di sant mboolem ñii fi toog, di sant soxna Sooda Mbuub mi, Nday Jaxate mi, ñoom Kabaak Jaxate, ñëpp bayuma kenn, ba ci sëñ Njaw mi kii toog sama doom la, sëñ Basiiru la tudd. Maa leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, di sant mboolem képp ku fi taxaw rek, maa leen sant di la gërëm. Dayra bi nag moom damay sant Yàlla bu baax a baax. Cant gi nag dama koy jiital ci sama yaay Ami Jaxate mi nga xam ne moo ma yar, mu yaay sëñ Amar Fall moo ma yar. Ni ma yare nag neex na lool, yaakaar naa ne moo waral lii moom tey Yàlla dara jaale ma ko, ndaxte gënuma fee xam lu may wax, ëpp ma fa pastéef, gënuma faa xam dara, te teewul dayra bi ñu ngi ko fa teg ko ci sama loxo. Te it heure boo xam ne si ne bëgg naa leen koo delloo dañuy bañ, nañu gis ñu kenn ku dul yow, xool ñu kenn ku dul yow. Ñu ngi lay ñaanal ba boo man ba ngay toll ci yor bant di ko sukkooti, di nga toog di wax naan def leen ñuy def, dayra bi kenn du ko jël ku dul yow. Xam nga loolu nag ak cant la. Di ñaanal sëñ Seex Mbàkke mu yàgg fi lool nag, ak njabootu Seex Abdou Latif Mbàkke gépp. Di ñaanal sëñ Abdou Latif Mbàkke Yàlla yokk ay leeram, ndax sëñ Abdou Latif Mbàkke bàjjen Faati Moor mi ko jur, maanaam baayu bàjjen Faati Moor ak ki jur sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga loolu ak mbokk la, di maam ci ñii toog. Kon nag loolu dañuy ñaan xam ne loolu ak cant la rek. Te lépp nag man lépp lu ma am maa ngi koy sant Sëriñ Seex Coro Baara, di ko sant sama yaay ji ma yar, ndax lépp moom la. Kon nag sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di ñaanal sama ñi nga xam ne sama mbokk yi nga xam ne jóge nañ Madiyaana ak Guy Mbind ak fépp fa waay nekk, Daaru Muxti ak Mbàkke Kajoor ak fépp fa waay nekk rek, jóge nga fa ngir sama jëmm ji. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Njaw Jaxate mii, moom tam ku baax la, wax dëgg Yàlla, sama doomi nijaay laay, ku bëgg mbokk la. Maa ngi koy sant di ko ñaanal, di leen ñaanal yéen ñëpp rek. Xam naa kàddu gi damaa xaw a bett moom, waaye sëñ Amar moom maa ngi koy cant cant goo xam ne am na tàmbali waaye mu yem ko ay, ndax sëñ Amar mënuma koo fay ndax.
Waa kay, jërëjëf sama yaay, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Comme niñ ko waxee rek, nee naa la ndab bu feesee tuuru mënul ñàkk. Macha Allah, lépp rek ci kàddu cant la, ñu delloowaat ko ki nga xamante si rek mooy borom bis bi waral jotaay bi tey jii, incha Allah. Kon xam naa mu mel ni Serigne Bassirou, dañuy jël kàddu gi rek, su ko defee jox la ko nga ñaanal nu. Mel ni jotaay bi xaw naa diire tuuti, sama yaay, incha Allah.
Ñi ngi leen di nuyu yéen waa Waarwi TV ci turu Cheikh Amar Fall Mbacké, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di tàmbalee sunuy kàddu ci sant Yàlla bu baax a baax, moom mi def tawfeex ak ñu mën a fekke bis bu mel nii tey, di bis bu am solo lool, bisub lislaam, ndax bisu fàttaliku la, te fàttaliku sunu borom daf koy soññee ci Alquranul Karim: wa sakkir fa inna sikra tanfaul muminin. Nee na na ngeen di fàttaliku, ndax fàttaliku dafay jariñ ab jullit. Te hinda sikra saalihin tanzilu rahma la boroom xam-xam yi di wax. Saa yu ñu fàttaliku waaju baax rek, sunu borom day wàcce yërmandeem ci kaw suuf. Te kii ñuy fàttaliku tey, kenn ku nekk xam na ni ci góor Yàlla yi la bokkoon, di Cheikh Abdou Latif Mbacke ibnu Cheikh Mamor Diarra, di kenn ci njabootu Serigne Touba gi, kenn ci njabootu suñ Momar Anta Saly. Mu mel ni bu nee dañ koy fàttaliku, day jar képp koo xam ne ab jullit la rek nga taataan lenn ci ay jikkoom, donte benn jikko la sax nga jéem caa nekk sax ca fii ak déwén. Bu yàggee day mel ni kon jëmmam ja la nekkoon ci moom day daal di cuubu ci yow. Kon boo gisee alxuraan di wax fàttaliku, lool rek a tax mu di ko wax. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax jéego yi nga xam ne jéggi ngeen ko ñëw fii, ndax jéegoy kóllëre la, ndax Sëñ Amar néew fi, waaye teewul ba ngeen duggee ci dëkk bi seenum xel da koo daj. Moom it léegi la ma woo na ma na nga leen taxaw sa kéemtalaay kàttan. Xëy na sax moom ni nga ko bëggee lott nañ ci, waaye nag ñu demee ci ak ndigal rek. Moo tax sant nañ leen bu baax a baax, di leen ñaanal barkeb sëriñ bi tax ngeen di liggéey rek, mu defal leen ci tawfeex, defal leen ci lu kawe seen jot.
Mu mel ni kër gi ngeen ñëw it kër la goo xam ne xëy na li ni faral di wax naan asaar amul, ndax soxna si nga xamante ne si moo yëkkati kàddu gi léegi, ñu wax ne formation daa am solo. Koo xam ne da ngaa yaroo ci keppaaru sëñ Cheikh Thioro di doomi sëñ Baara ak sëñ Abdou Latif, yaakaar naa ni boo melut nii rek da ngaa wàcc aw yoon. Bu demee ba di la jox ab daayira ne la jiite ko, tey lànk nga bañ ngir nga bañ a wàcc, loola jikko akub yar moo tax ñu jox la ko. Te loola maanaam ña ko def ci yow nag mooy kilifa yooyu nga xam ni tudd naa leen. Moom mi diiru ba mu nekkee tout tànk nekk sëñ Cheikh Thioro, ku fa ràññeeku woon la ba suñ jëmm tey jii nii. Kon nag lii nii nekkul loo xamante si lu ko jomb la, lu war a mën a am la. Te it bu continuer ci liggéey bii mu nekk nii, lu raw li incha allah dina ko gis. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko santaaleen mbooleem taalibe yëpp ak képp koo xam ne teew na fi. Di sant bu baax soxna say nga xam ne moom lañ waroon a tàmb suñuy kàddu ci moom lañ ko waroon a tàmbale, ndax moo fi suñuy kilifa. Di ko ñaan suñu borom defal ko tawféex. Di sant mbooleem koo xam ne teew na fi, ñiy jéglu bu baax a baax ci kàddu gi, di wax di sëñ Amar sant na leen bu baax a baax, cant goo xam ne xëy na am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Mi ngi gën a jàpp kóllëre gi, di ñaan suñu borom sàmmal ko ko ba fi ngeen bëgg mu yegg fa, mu yegg fa incha allah. Bu ko defee ñi daane suñuy kàddu foofu rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér. Ak naka noonu xalifa sëñ Abdou Latif di sëñ Cheikh Mbacke, ñu ñaan suñu borom defal ko tawféex, suñu borom defal ñu tawféex, ñu fekke ko ay ati at yu baree bari, barkeb sëriñ bi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaw, dama kon sant rek bu baax a baax, ndax ci sëñ Amar moomu, ndax sëñ Amar doomam ji ñuy wax Seex Baara, keroog ajjuma jam wàcce la ma ko jox, maa ko yar ba fi ne nii ma nga ne di magum jëmm. Loolu nag ku ne xam ne mbëggeel mënu koo weesu, ku ne xam ne sa taaw nga jël ko di ko jox, di ko joxe, ku ne xam ne si tamit góor, ku ne xam ne si ne foofu mbëggeel mënu koo weesu. Soxna say mi tam dama koy cant cant goo xam ne si ne am na tàmbali waaye amutub yemukaay, ndax sama kër gi fu mu mën di jógee sama kër gi fi lay nekk. Te nag Touba moom wax di ay étage bari na fi, ay terrasse bari na fi, ay clim bari na fi, taxul nga sama kër gi ni mu tàngee. Te ma am say Mbàkke bu dikkee kër gi day wan ne woon na sëñ Tuubaa Mbàkke de na damaa bëgg bëggeel goo xam ne am na tàmbali waaye amutub yemukaay. Ba ci sëriñ Basiiru mii mënuma leen a fay, maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla suñu borom guddal seenu fan, wéral seenu cër ci barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di gërëm sama goro bi nekk ci kër gi moom itam di Xadi Jaxate. Wax dëgg Yàlla sant naa ko, sant naa ndeyam, sant naa baayam, sant naa tantam ji. Woon na sëñ Tuubaa Mbàkke, sant naa waa kër gi yëpp, sant samay dëkk, sant ñëpp.
Asalaamaaleykum waa Waarwi TV ak mbokki internet yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Di jégalu nag, wax mu dañ ko xaw a jafe tëlee man lool, rawatina bi kilifa yi xasee wax ba noppi, muy sëñ Bas mi ak soxna Maam Sey mi ak sunu waajur wi. Waaye comme ndigal la moom ñu fas yéene kii rek, xamal ne bis bi moom comme ni ko bàjjen soxna waxee rek, bisu cant la, bisu ñaan la, ni ko sëñ Basiru waxee. Kon laa bëgg a wax sax, bisu ñaan la, bisu cant la. Ñu ñaan Yàlla li mu fi ñaan yi suñu borom dogal ko rek te tas yi ñëpp jot ba Cheikh Khadim. Ñu ngi jégalu bu baax na, dañoo xaw a desee mën a.
Waa kay, jërëjëf yéen ñi wéy di ànd ak Waarwi TV. Mu mel ni mi ngi noonu. Yaakaar naa kàddu yi bu ngeen ko déggee rek xam ni macha Allah lépp jaar na yoon. Tey lépp li ko waral kenn ku ne xam na ko, yaakaar naa. Kon nag ñu ngi delluwaat di santaat bu baax a baax, di ñaanalaat bu baax a baax kilifa yi nga xamante si ñoom lañ fi fekk, li ko tàmbalee ci ki nga xamante si mooy Sëriñ Amar ak soxna Sayna bi ak ki nga xamante si rek mooy sama yaay soxna Touré ak mboolem ñin fekk ci jataay bi ñëpp rek, di ñaan suñu borom mu defal nu jàmm bis bi ñu yàgg koo teewee, jataay bi ñu yàgg koo ànd ak Waarwi TV. Ci micro bi seen mbokkum taalibe Ndiéné Thiam, sëñ Alsane Sagna ca caméra ba. Di jaajëfal mboolem auditeur ak auditrices yi nga xamante ne ñu ngi wéy di ko kal ci Waarwi TV. Waarwi TV, site bi nga xam ne daa ñëw ba ci xolu askan wi, mu samp fi ay bànqaasam, fas yéene ànd ak yéen ci ay qualité image yu mucc ayib. Jaageen jëf, ba ci kanam incha Allah.